Aca, arbitre sifflé na final ba ndeysaan, final raw gadu, stade Caroline Faye bu Mbour. Mbine Diap Thiadiaye, Mbine Moussa Ponto. Ñu tegal leen ci mise 1 million de francs CFA. Nous sommes le samedi 24 janvier 2026. L'histoire retiendra Teranga Business Production ñoo fi woote ndeysaan, mise de 10 millions de francs CFA répartie en trois catégories. Mbine Moussa ngoobu na ko, Mbine Diap, Mbine Moussa ñoo ngay bëre jinne. Mbine Moussa Ponto, Mbine Diap. Waaw, ndeysaan, doole doxul jàmm. Mbine Moussa bu Ponto jël na raw gadu ya ndeysaan ci kaw Mbine Diap Thiadiaye. Waaw, waa Ponto yaa ngi noonu ndeysaan, ay doomu département bi lañu. Waaw, Mbine Moussa Ponto daan na Mbine Diap Thiadiaye.
TV don't give me that, give me goal, camera.
General TV don't give me that, give me goal, camera.